Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dañuy def taxaw seetlu ci Guy Marius Sagna, ndax démb dafa génn sur sa page Facebook, daal di pointé ñeenti biir mu bokk ci. Nee na ay suukar koor, nee na c'est un pratique d'un autre âge, maanaam c'est des pratiques yoo xam ne en fait ci régime yi fi jógee lañ ko daan gis. Wax ci mbirum billet yi ñuy distribuer, on suppose billet Màkka, parce que nag sénégalais Màkka lañ fiy dem ci lieu saint. Donc neen distribution aux députés de billets de pèlerinage, nee na groupe Pastef da koy def, waaye it nee nañu ba ñu jënd oto yi consulté wuñ kenn. Donc mais aussi daal di wax ci commission comptabilité bi nga xam ne na ba tey génneegul rapport. Donc ñeenti mbir yooyu bu ci nekk bëgg naa ci def taxaw set. Balaa may ñëw nag dans le fond, damay ñëw ci di rafetlu génnu Cheikh Bara Ndiaye bi, ndax Cheikh Bara génn na démb tontu tontu yoo xam ne loolu la ñëpp doon xaar ci député yi. Waaye it Abdou Lahad Ndiaye bi nga xam ne mooy le député de Louga tamit def une sortie responsable, parce que nit nag bu taxawee ci page Facebook am, maanaam ci penc mi daal lay ne lii de am na, boo koy tontu doo ko tontu di ko xas naan ko da nga am agenda. Déedéet, da nga koy tontu ci li mu wax, dëgg la wala du dëgg, nga indi say argument, mu nekk argument contre argument. Moo tax la sortie de Cheikh Bara Ndiaye ak de Abdou Lahad Ndiaye, ñaari njaayeen yooyu, vraiment ay sortie yoo xam ne man lu ma rafetlu la. Parce que nag bi ma liiree Guy Marius Sagna démb, amoon naa njàqare rek, tiit, ma ne waaw, lii de doy na waar, parce que di leen doon xeex. Mais nag sortie ñaar ñooñu dalal nañ ma, ndax Cheikh Bara kat nee na suukaru koor bi Guy Marius Sagna di wax ay tàndarma yoo xam ne Arabie Saoudite moo ko may Sénégal, maanaam moo ko may Assemblée nationale. Jàpp naa ne même ku dul député sax, man mii des fois suñu waa kër dañuy distribuer ay keesu tàndarma. Donc suukaru koor ya tàndarma la woon. Avance tabaski gi ñuy wax, maanaam xaalis boo xam dañ ko jox député tabaski bi, ci seen salaire lañ koy dagg. Am na ñu ne le député Omar Bamba Diop sax am na ci avance yooyu, maanaam ab 500 000 wala ab 400 000 lay doon, te boo paree ci sa salaire lañ koy dagg, maanaam mooy avance tabaski yi yéen di gis ci boîte yépp. Ñun ñi nga xam ne suñu papa yi ay fonctionnaire lañu, saa bu tabaski di jub si dañuy yëkkati avance jox leen, avance boo xam ne dañ koy dagg après ci seeni salaire. Donc loolu jàpp naa ne c'est pas une pratique rétrograde. Donc muy ñaareelu tontu bi ko Cheikh Bara tontu ak Abdou Lahad Ndiaye. Waaye ñetteel bi mu ne billet Màkka yi, parce que bu ñu nee Guy Marius Sagna dafa ne la distribution aux députés de billets de pèlerinage à des lieux saints, maanaam dañoo yëkkati ay billets yoo xam ne maanaam billet d'avion di ko jox ay nit pour ñu dem ci ay lieux saints. Mais nag benn lieu saint di laa fi gis muy Màkka, ci la député sénégalais yi di dem, kon Màkka lay wax. Cheikh Bara ne Assemblée nationale genre tontine la ñuy def, maanaam dañuy jël, maanaam billet Màkka yi concerné wul député yi kese de, même personnel bi, maanaam gardien yaak sécurité baak nettoyeur yaak ñépp dañuy bokk ci benn genre tontine boo xam ne dañuy tirer au sort, ku sa tur génn nga dem. Nee na loolu mooy distribution billet Màkka yi Guy Marius Sagna di wax. Donc ci ñetti question yépp, Cheikh Bara ak Abdou Lahad tontu nañ ci tontu yoo xam ne yu mucc ayib la. Kon liñ doon tiit amul. Moo tax maa ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yam la position de Ismaïla Diallo, taxaw naan diw dafa am agenda politique. Loolu ça ne nous intéresse pas. Bu amee agenda politique moom la. Les Sénégalais am nañ capacité de discernement. Nit bu ñëwee wax ci penc, génne ay mbir, boo koy tontu danga koy tontu ci idée, waaye doo ko tontu di ko xas. Moo tax Ismaïla démb daanaka dugal na plus de 10 publications ci page am, bu ci gën a soof sa morom nag nga ne bii, parce que nam ko tàmbalee moo bon. Donc ma ñëw ci beneen point bi, mooy commission comptabilité. Commission comptabilité bi Guy Marius Sagna ci la bokk, maanaam moom bu amee kenn ku ñu war a laaj fu mbir yi toll, moom la war a doon, parce que ci commission bi la bokk. Commission comptabilité nag depuis 35 ans liggéeyul, maanaam bi El Malick Ndiaye ñëwee en tant que président de l'Assemblée nationale lay doog a liggéey. Donc Guy Marius Sagna bokk ci commission boobu. Donc rapport bi bu waree génn, moom la ñu war a laaj Guy Marius Sagna fu rapport bi toll, kañ lay génn, parce que moom je suppose que bu gars yi di def réunion concernant la commission comptabilité, moom day bokk ca réunion yo. Kon moom moo ñu war a ñëw ñun askanu Sénégal nañu rapport baa ngi waaj a génn, parce que ca commission ba la bokk. Donc muy ñeenteelu mbir. Balaa ma tëj nag, honorable député Guy Marius Sagna, man de ko ma respecté la, parce que jàpp naa ne fi ma ko jàppee man mooy jour bi ñuy gazé Ousmane Sonko mu sonk, jour boobu moom rek lañ gis. Moo tax àddina du neex ba ma koy yàq lu mel ni xamee en public, jamais de la vie je ne le ferai, parce que acte boobu mu def man dama ko ci jàppee à vie. Mais nag dama koy invité, maanaam nit lu mu baax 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 matul. Gis nga loo nekk activiste activiste, boo demee ba nekk honorable député du évoluer dans un groupe parlementaire, groupe daa am logique bu muy doxee. Xam nga on est 130 députés du PASTEF. Bu fekkoon député bu nekk day def bilan comme Guy Marius Sagna, on aura 130 bilan.
Kon jàpp na ne en tant que groupe, ci groupe parlementaire la bokk, dafay baax comme yaa ngi yéen a bokk groupe di évoluer, bu ngeen di def bilan, ngeen def ko en groupe. C'est ça le groupe, parce que groupe parlementaire Pastef nga bokk, tu n'es pas un député singleton. Kon bu ngeen def bilan, nga dem ca conférence de presse, parce que gars yi dañ koy organiser, ne lii mooy suñu bilan, parce que sa bilan mooy bilan wu Pastef, car tu évolues dans le groupe parlementaire de Pastef. Mais beneen bi, loo nekk activiste, nekk activiste, da nga war a xam ne politique dafa am ay réalité. Sa wax ji nga wax démb, donte jàpp naa ne lu baax nga ci jublu, ñu bëri une lañ ko def tey naan Pastef ak APR. Loolu nag day yàq lu bëri, honorable député. Maanaam activisme bi ngay def nekk au sein du groupe parlementaire Pastef, dafa am ce qu'on appelle le revers de la médaille, parce que gis nga dara rek, génn wax nga ko ci penc mi, te amoon la possibilité dem ci sa, maanaam dem vers l'information, ndax yow li nga am amuñu ko. Yow bu la neexee tey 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 gis on El Malick Ndiaye, bu la neexee tey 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 nga laaj commission comptabilité la moo tax rapport bi génne ko, parce que ca nga bokk. Loo bëgg a xam ci Assemblée nationale, bëgg nga ko xam. Kon boo ko weeree ci penc bi, dafa mel ni on est en politique, dafa mel ni daa am en fait une visée politique booy wut. En politique, on peut clairement dire, bu fekkee nit ki day weer les trains qui n'arrivent pas à l'heure, day jéem a marquer des points politiques. Donc day jéem a affaiblir, day mel ni en fait yenn posture yi day mel ni dangay affaiblir parti bi nga bokk, muy le Pastef. Bokkoo Pastef sax, mais groupe parlementaire bi nga bokk muy Pastef, parce que boo bokkee ci ñun ba pare di génn di wax am yenn posture yi, tu es en train de nous affaiblir. On ne peut pas nag faire face à un système qui peine à s'affaisser, parce que le système est toujours là, la presse elle est là, elle tire. Sa wax ji nga génn wax, ñu bari ñu ngi koy utiliser contre nous. Donc façon bi ngay defee, bu ma sañoon nga koy xoolaat bu baax, parce que nag député nga, waaye député Pastef nga, tu évolues dans le groupe parlementaire de Pastef, nekk tête de liste Ziguinchor, Ousmane Sonko wóolu la fa def teg la fa. Donc il faut nga mate lañ la fa tegee. Donc li laa amoon lu may wax ci kaaw Guy Marius Sagna. Sama gars yi, li ma doon seen actualité de ce jour wala seen jàngat, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Man daal tey ji lay soog a gëm dëgg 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 waxi Ousmane Sonko bi, mooy Pastef moom mooy opposé wu Pastef. Loolu maa ngi koy soog a gëm. Guy Marius Sagna, mais li muy def ni ko Cheikh Bara tontoo, ni ko keneen ak keneen tontoo, si ngay xam ni Pastef mooy opposé wu Pastef. Moo tax 50 ans yi mu fi bëgg a toog wala 100 ans yi mu fi bëgg a toog, entre ñun rek la mën a doon. Mooy ñun ñooy waxante mbir suñu biir, ñun ñooy jubbantikoo suñu biir. Ku jubul ñu teg la si yoon, ku jubul nu la ni juboo, ku teguwul si yoon nu la ni fii nga tegu du yoon. La Omar daan wax yenente bi rek, bu waxee ba pare mu ne ko Yàlla wax wala sa waxi bopp la, mu ne ko sa waxi bopp la, mu ne ko teg ko si taabal ji nu xool. Des fois Yàlla jox ko raison moom. Kon ñun ñii ak tey Ousmane moo nu sant loolu. Ñun suñu biir moom ñun may kenn dara. Kon gars yi, 100 ans yi fi bëgg a toog, si kattanu suñu borom dañ fiy toog, ndax jub jubal jubanti bi inter ñun képp la. Fii amul opposition, ñun ñooy opposé wu suñu bopp. Kon Pastef mooy opposé wu Pastef.
Salaam salaam. Dafa mel ni Pastef mooy opposant Pastef, ndax militant bu jóg di wax li nga xam ne ni jàpp na ne lii jaaduwul ci biir Pastef wala ci biir gouvernement Pastef, da ngay gis ay yeneen militant ñooy jóg di ko attaquer. Mu mel ni xoolatuñu projet bi nga xam ne nii moom lañ jaay Sénégalais yi pour beaucoup de militants de Pastef. Boo ko tàmbalee ci ba ñuy déguerpir ambulant yi, ñu mel ni man dañu jógoon ne ambulant yi li leen dal teguñu ko seen bopp. Def naa ci vidéo, mais ay commentaires yu négatif rek ngay gis, te loolu ay waa Pastef lañ. Mais gis ngeen le président Ousmane Sonko dafa dem solidariser wu. Bi ñu jàppee aussi Azoura, militant Pastef ci boppam ñooy wax ne dafa réew, dafa nangam, dañ ko war a yar, tout ça, di wax ne booy yi nga xam ne ni ñoo koy soutenir dem tribunal di métti lu ñàkk jàppale bi ñu leen ñàkk jàppale. Nit ñi tamit dañ doon ñëw di dal seen kaw, yenn militants yi dañ doon dal seen kaw. Mais gis nga le président Ousmane Sonko dafa dem seeti ko pour wane ne il est de tout cœur avec lui. Boo fi defee vidéo aussi wax fi question principe des cumuls de fonctions, nga ne Djamil Sané warul cumuler fonction, Khadija Mahécor warul cumuler fonction, Birame Souleye warul cumuler fonction, wala Maïmouna Dièye, ñi nga xam ne nii ñoo cumuler woon fonction waruñu cumuler fonction. Ay militants Pastef ci boppam ñoo lay attaqué ne waroo wax loolu, waroo parler de problème de principe.
Di la indil ay non non non, fii indemnité bi nekk indemnité bu important, non non non, fii réunion yi c'est une fois par 2 mois, 3 mois. Dañuy fàtte principe bi fële, parce que tout simplement dañu parloo. Militant Pastef yu bëri dañu parloo. Militant bu fi attaqué Ousmane Tounkara États-Unis ak li mu daj ak li mu risqué ak li mu frais ci projet bi, wala ku mel ni Kona, wala ku mel ni Saliou Xelkom li mu daj, wala boog ku mel ni Diouf Lambaye ngay dal seen kaw, wala Guy Marius Sagna, mais kooku yow du ne yow projet bi nga bëgg wala Pastef, parce que ay nit lañ ñoo xam ne nii liñ daj ci projet bi dajoo genn wàll gi. Ousmane Sonko bi muy wéet ñu koy pompe ci ay bët, moo Guy Marius Sagna di ko sotti ay poison boobu, Guy Marius Sagna wéet na trop. Kon kooku il a droit à la parole. Te li mu wax ci les anciennes pratiques bi nga xam ne nii Pastef commencé na ko, dëgg la. Ay may ay billet Màkka, ay xaru Tabaski, yooyu yëpp xaaruñu foofu Pastef. Pastef rupture la wane beneen yoon, li ñépp bokk ñépp jot si. Loolu moom slogan Pastef la en wolof. Kon c'est heureux ñu am ay nit ñoo xam ne nii yenn saa yi mais du ñu ànd ak yenn ci dirigeant Pastef yi ni ñuy doxalee. Loolu nag mooy jariñ, parce que ñi fi nekkoon muy Abdou Diouf, il avait bien commencé, Ablaye Wade, il avait bien commencé, Macky Sall, il avait bien commencé, mais finalement dañuy jaar beneen yoon, parce que amuñu koo xam day taxaw li leen wax ne lii kat jaaduwul, dañ leen di jay rek. Pastef bu fa kenn waxee loo xam ne nii question principe la, loo xam ne nii promesse la, na ko nit ñi jàppale te encouragé ko te bañ di ko xeex wala bañ noppi, bañ ku ne yow wax nga nangam te xam nga ne li kii di xeex dëgg la. Donc loolu Pastef dañ ko bàyyi, ndax ay agenda personnel yoo xam ne nit ñi dañ ko am. Loolu dimbaliwul le président Ousmane Sonko. Liy dimbali le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye mooy nga wax léegi ce qui ne va pas. On ne parle pas du train qui arrive à l'heure. Li doxul loolu lañ soxla, mais soxlawuñu wax li dox, parce que loolu mi ngi dox. Kuy dimbali nag le gouvernement là et le parti, da nga leen di wax dëgg, ñu fàttaliku ne li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Ay oto 50 millions da ko dul jar, il faut dire la vérité. Donc loolu Pastef war nañ ko xam, bàyyi ñi nga xam ne nii dañuy am des opinions contradictoires, ñuy dal seen kaw dina xas naan ay dañu bëgg poste wala dañu bëgg siiw wala nangam. Mais les gens ont droit d'avoir des ambitions. Kon nag loolu du wax. Li ñu wax mooy li ñu dig Sénégalais yi, nañ ci taxaw balaa béy di wéy mbuus. Bari na nag benn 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 yoo xam ne nii ñi ngi génn di kaas def. Wax naa ko, c'est le sommet de l'iceberg. Loolu tuuti la ci ñi nga xam ne nii am nañ loo xam ne nii metti na leen ci doxalin bi.
Benn bis, bisub keroog ak tey jii, wax dëgg Yàlla, amul luy xew Assemblée nationale te yëguma ko wala sama loxo na ca. Bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor, loolu moom man maa ko weddi.
Sukaru koor amul.
Amul, wallahi la si.
Ah bon?
Barke Xaadim Rasul.
Amul enveloppe ak yu nu mel comme demee.
Dama ne la Jàllo, bis bi ñu nekkee Assemblée nationale ak tey, sukaru koor gii jàll, bu dee am na, paquetu tàndarma la. Paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar, loolu la. Te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy asa nu mu xaw ma nu mu tuddati, Arabie Saoudite ñoo ñu ko jox, ñu séddale ko député.
Ah, d'accord, ñoo leen ko jox ci weeru koor.
Man loola jox nañ ma ko, ma jël. Bu dee weesu na loolu, amul benn dërëm bu jógee ci Assemblée nationale ma sa dugg ci samay loxo wala ma yëg ko wala ma gis ku ko am.
Bu dee korite gii jàll, am na lu ñuy wax appui. Appui boobu dañoo wax ne ku bëgg 500 000, 400 000 ba 200 000 nga ñëw jël, waaye lu ñuy dagg la ci sa salaire. Loolu laa fa gis. Jël def nañ ko Def nañ ko ci korite gi, def nañ ko ci Tabaski.
Avance la quoi.
Yàlla dafa dogal sax Omar Bamba Diop jël na ci moom. Mi ngi koy jël ci salaire am, parce que léegi bi ma déggee rek dama ko vérifié waat ne ko ndax liñ leen doon jox dañ koy dagg sa salaire? Mu ne ma dañ koy dagg ci sama salaire, muy korite ak Tabaski gi jàll. Bu ko weesoo amul benn dërëm. Loolu sama baat ne poto te xam naa ne Guy Marius Sagna moom loolu mënu koo weddi wala boog ka nana man de gisuma ko, yëguma ko, te xam naa ne gisuma ko ko gis, gisuma ko ko yëg. Ab dërëm buñ jël jox ko ab député, loolu amul fenn. Bu loolu weesoo, gis naa mu wax ne ay bee Màkka. Man li ma xam mooy bu fekkente ne Assemblée nationale dafa def loo xamante ne loi mayewu ko, wala ñu jël alalu askan wi, wala loo xam ne teguwul, lu illégal la, ku ko dénoncé ma jàppale la. Waaye man li ma xam mooy état Sénégal bii, boo demee Kudd, boo demee Senelec, boo demee Sonatel, boo demee BND, boo demee foo mën a dem, am na ay billets Màkka yu ñuy jox ñoo xamante ne personnel ba fa nekk dañ koy am. Ba ci entre.
Asalaamaaleykum patriote, nuyu naa tout le monde ak sénégalais yi. Jërëjëf Cheikh Bara, leeral yi am na solo. Xam nga Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna léeg-léeg jikko activiste bi day ñëw laa yaakaar quoi. Waaw, léeg-léeg jikko activiste bi da koy wuy si. Mais nag Guy Marius Sagna, yow da nga war a xam ni da nga bokk ci ab groupe parlementaire ba pare bokk ci parti. Li ngay def nii, bu fekkee da nga nekk non inscrit, député non inscrit, bu la neexee rek génn wax lu la neex, mais da nga bokk ci groupe parlementaire. Jàpp naa ni yenn yi boo koy def nga consulter président groupe parlementaire bi Ayib Daffé, wala nga consulter bokk président Pastef Ousmane Sonko ba pare. Waaye jékki-jékki génn wax say wax, vraiment loolu moom ab député non inscrit lañ ko xamee, mais xamewuñ ko député boo xam ne dafa bokk ci ab groupe parlementaire. Parce que lii boo ko defee, mais ñi nga xam ne ñoom nga bokkal groupe parlementaire bi, dégg nga Cheikh Bara Ndiaye li mu wax, Ismaïla Diallo aussi tontu na la. Te jàpp naa ni Cheikh Bara ak Ismaïla Diallo mii, am na ay député yu nekk ensemble yoo xam ni ay opposant lan, te ma dégg guma ñu kenn appuyé la ci li nga wax yow Guy Marius Sagna. Dégg guma benn député opposant bu ni Guy li mu wax dëgg la. Te jàpp naa ni Cheikh Bara mii ak Ismaïla Diallo, ah, jomm na noo wax loo xam ni aussi dañuy jàkkaarloo waat ak yow di sëgg, wala ñuy dugg ensemble di jàkkaarloo seeni moroom député di sëgg. Cheikh Bara li mu wax dafa leer. Tabaski ak Korité dañu maanaam ensemble dafa génne xaalis, ku bëgg ñu jox la, mais dañ koy génne ci sa salaire. Mais loolu fépp la am, ñiy liggéey ci entreprise yi xam nañ loolu. Tabaski, màggal, Korité bu ñëwee dañuy génne xaalis, ku bëgg ñu jox la, genre avance la rek. Suñ la joxee, bu weer dee ñu génne ko ci sa salaire. Loolu ndimbal la, fépp la am. Billet Màkka aussi, Cheikh Bara lim ci wax leer na. Nee na billet Màkka yi daana joxe 70 billet Màkka nguur gi fi passé, mais ñi 30 billet Màkka lañ joxe. Kon déjà 40 billets Màkka yoo xam ne yaxanal nañ ko am na. Te billet Màkka yi aussi, entreprise yëpp ak groupe yi nga xam groupe de presse yi sax dañuy joxe ay billet Màkka. Kon billet Màkka, jàpp naa ni Guy Marius Sagna loolu garaawul. Lu toll ni ensemble génne 30 billets Màkka, te Cheikh Bara sax moom nee na bokku ci, nee na moom bokku ci, fekk na moom billet ba pare. Te ci transparence lañ ko def, parce que dañ ni ñi bëgg nañ bindu. Cheikh Bara nee na dañ ni ñi bëgg nañ bindu, amul opposant, amul pouvoir, ku bëgg bindu ñu loterie, ku sa tur génn nga dem. Loolu transparence mënu ko passé, loolu transparence mënu ko passé. Bu doonee suukaru koor li Cheikh Bara wax aussi, man ci laa sukkandiku, leer na ba nëgë ni ab keesu tàndarma buy jar 10 000 francs ñu jox leen ko kenn ku nekk. Mais loolu c'est pas méchant, loolu du dara. Man kuy yàq alalu réew mi du ma la jàppale, parce que loolu lan doon xeex ba jële fi ñee fi nekkoon. Kon tey ku yàq alalu réew mi moom duñ la jàppale. Mais li nga wax fii, li Cheikh Bara wax fii, vraiment moom bu dee noonu la demee, gii moom yow waroo woon a génn quoi, waroo woon a génn, wala booy génn ci bopp nga wax ak sa président groupe parlementaire ba pare di Ayib Daffé.
Wala sax bokk nga jéggi Ayib Daffé woo président Ousmane Sonko, te loolu sax du yoon, parce que yow Ayib Daffé mooy sa kilifa, mooy sa président groupe parlementaire. Mais jékki-jékki wax loo xam ne yow may nga opposant yi lu nu wax, kulu naa yi nga xam ne amatuñ lu nu wax, nga may leen lu nu wax. Man leen ni damaa xamul da nga bëgg ñu ni tout le temps gii dafa constant, parce que tey ñi ma dégg ñëpp leen wax mooy gii dafa constant, li mu doon xeex démb ak bërki démb lay xeex. Waaw, gii fa mu nekkan ba léegi ma nga fa. Waaw, loolu nag kenn xamul bëgg siiw la, kenn xamul bëgg média yi wax ci yow, parce que tey ji média yi ci yow la ñu yenn, média yi ci yow la ñu yenn. En tout cas boo nekkee ci ab groupe, bañ a gêner waa groupe ba, sooy génn da nga yëgu waa groupe ba, mais doo jékki-jékki génn di wax loo xam ni franchement ñaar ñi jot a génn weddi nañ ko. Te jàpp naa ne ñi Cheikh Bara muy ak Ayib Daffé xanaa jomb na toog ci penc mi di wax loo xam ni ëllëgati si bi dañuy dugg jàkkaarloog 165 député di sëgg, député yi di leen xool xam ni ñi leen wax ci penc mi amul. Waaw, yow itam xawma lu la neex ci sa ci, xawma nag lu tax nga wax lii, mais yow itam jàpp naa ni xanaa jomb nga génn fii di wax loo xam ni benn député encaissé wul dara, ëllëgati si biir nga duggaat ensemble li ñu lay xool. Activiste bokkul ak politique. Bu fekkente ne da nga bëgg nekk activiste, da nga waroon a dem, maanaam yow yàgg sa cëggal guy, nga dem jàll plus fort reste. Soo jàllee plus fort reste, am sa benn député, nekk député non inscrit, di dóor ci pouvoir bi, di dóor ci pouvoir bi nu mu la neexee. Waaw, mais nag li ngay def nii moom war nga ko bàyyi. Sooy génnati war ngaa yëgoog sa groupe parlementaire wala nga yëgoo président wu Pastef door a mën a génn. Waaw, may def cri de cœur ci Cheikh Bara directement. Yow lii cri de cœur laa koy def ci yow, Cheikh Bara. Suñ talib Kajoor bii, talib Pekes Ngaay bii, envoyé naa la ko, liiroo ko, xam naa da ngaa occupé. Ma envoyé ko Baye Mbaye def gis ni ko fexeel ba Cheikh Bara jot ci, mais xam naa moom itam liiru ko, xam naa ni jotoo ci. Ma lay ñaan boo dematee Assemblée nationale, tali bi sax moom ñëpp ko yëg, jooyal nu ko fa diggante Ngaay Mexe ba Pekes, wala nga fexe ba Ayib Daffé jot ci. Envoyé woon naa la ko jamono yële, waaw, boobu daa fekk nga tukki, liiroo ko. Ma envoyé ko Baye Mbaye def gis ni ko fexeel ba Cheikh Bara jot ci, bu demee assemblée mu jooyal nu ñun waa Kajoor, li ko commencé Ngaay Mexe ba cil ma xam mbaakol, ñu defaral nu ko. Waaw, léegi nag mi ngi nii, fii laa koy waxewaat. Fexeel ba Ayib Daffé jot ci, jot na ci sax, mais mu taxaw ci, parce que nag Kajoor danoo sonn, Kajoor des profondeurs danoo sonn, seen tali boobu baaxul. Baye Assane moomu jaar na fa daaw xuma daaw jéeg, gis naa ko mu def ci benn vidéo. Baye Assane Mesere, gis naa ko mu def ci benn vidéo. Waaw, kon yaakaar nañ la ci jàppale nu, jooyal nu ko ensemble, fexe ba Ayib Daffé jot ci aussi.
Déggal Fadilou Keita li mu wax ci Guy Marius Sagna, nee na El Malick, wax El Malick la gën a gëm ka Guy Marius Sagna. Gars yi, man dama wax ñu baree bari bi ñu gars yi di soog a falu, ma seetlu gisuma Guy ñu jox ko ministère, gisuma ñu def ko DG, ñu dem ensemble, ma gis ñu def ko député simple, defuñu ko sa vice président. Yàgg naa xam ne gars yi dañ koo ragal ci yenn poste yi, mais wallaay ensemble jàppoon naa dina nekk vice président. Waaye bi ma déggee benn DG bu doon wax bu ñu doon séddale ay xar, mu ñuy jox Guy, Guy ni du jël, mu ne ko bàyyil ma jël sa wàll. Maanaam fi mu nekk la gars yi nekkul. Rupture bi ñuy wax moom moo fa ne, moom moo ko gëm. Wallahi gars yi gëmuñu ko. Te bu fa nekkoon, xam nga Guy Marius Sagna kii la woon, santé la nekkoon, waroon nañ ko jox ministère de santé wala mu nekkoon fa DG. Wallahi kon gi ngeen xam ni gars yi liggéey dañuy taxawaalu. Li tax ñu def ko benn député simple bàyyi ko moo tax yàgg-yàgg Guy xam moom dina jël, man gëm naa ni dina jël yoonu boppam, parce que déjà gars yi ñu ngi commencé ñoom ñëpp ku nekk di dem di taxaw ci ginnaaw El Malick. Te Guy lan la wax lu fi lu Sonko waxul ci assemblée bi? Lan lay wax ci assemblée lu mu fi daawul wax? Ba tey taxaw ñu bëgg a taxaw ñoom ñëpp nekk ci ginnaaw El Malick, bëgg a dal ci kaw Guy Marius Sagna.
Nguuru Macky Sall, ñan ngeen doon dégg ci ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi? Ay chargé de mission lañ leen doon nommé, di leen fay ay 150 000 ba 300 000 par fin du mois. Ba yëg ngeen ne même pratique yooyu am na ci parti Pastef. Yëg ngeen ne am na ñoo xam ñu ngi ci réseaux sociaux yi, gars yi ñu ngi leen di defal ay rémunération, maanaam dem leen di ñu défendre, nekk leen suñuy répondeur automatique, attaqué leen ñenn ñi, ñi nga xam ne ñoom sentir nañ ni arrangé wuñ leen ci projet bi, ndax pratique yi ñu bëgg a def ñooñu fekk ñu ngi fi, loolu du mën a nekk.
Dem leen ngeen attaqué leen, dem leen ngeen fexe leen a génne leen, xamal Sénégalais ñi leen ñi bokkuñu ci projet bi, xamal leen Sénégalais ñi leen ñii dañoo am ay agenda caché, dafa am lu ñuy waajal, dañu bëgg a opposé waaye dafa egseegul, dañ koo ñemeegul. Dem leen ngeen wax leen loolu, dem leen ngeen yàq seen der. Loolu moo waral ngeen gis li ngeen di gis de. Li may wax nag, képp ku ko weddi rek, dëggalal sa bopp, ma teg les preuves sur la table, Sénégal yëpp jot ci. Ndax ñun ci jub, jubal, jubbanti la ñu Ousmane Sonko woo, te ci la ñu nekk di ànd ak moom. Kon du ñu nangu kenn koo xam ni da ngay laqatu ci suuf di def ay pratiques yoo xam ni c'est des pratiques obsolètes, ndax loolu du Pastef. Ousmane Sonko ne peut être au courant de tout. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne peut être au courant de tout. Kon ñun ñu nekk ci réseau yi, ñun ñuy jaar ci tunnel yi di xam li xew, di xam li lëndëm ak li lëndëm ak li leer, ñun dama ni bu ko laajee ñu taxaw teg ko fii sur la table, Sénégalais yëpp jot ci pour mu leer nañ. Arrêté leen di jéem a manipuler ñenn ñi, arrêté leen di jéem a taxaw taxawaayu naaféq, arrêté leen seen agenda personnel yi ngeen amee. Yéen, vous dites que les autres ont des agendas cachés. Guy Marius Sagna dafa am agenda caché, Cheikh Omar Diagne dafa am agenda caché. Yéen seen agenda, c'est des agendas personnels ngeen am yéen, mooy seen poche, seen agenda seen poche la. Te lii nii ay non, dama koy teg ci taabal ji, cité leen lu ci nekk, teg les preuves qu'il faut, parce que j'ai tous les dossiers.